Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm rek ci tasawuf, di toppatoo xelu doomu aadama ak xolom ak itam ruuxam, di ko tazkiya, di ko tax a jege boroom subhaanahu wa taala. Ñu tolloon nag fi nga xam ne fi lay sëriñ bi xam ne du xam-xam yépp rek ñoom ñoo yam, xam-xam yi maasi woon ci làq njëriñ ñoom ñëpp. Mu ne fa laysa kullul ilmi nafxan saxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istiwa, ndax fa fil ulumi maa yuxassil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Wax na dëgg. Ñu ne fa laysa kullul ilmi, du bépp xam-xam rek, saxtiwaayin mooy borom làq nafaan njariñ, ne du xam-xam yépp rek ñoom ñoo am njariñ. Wa laysa kullul ulamaai, du mboolem borom xam-xam yépp itam fi istiwaayin dañoo nekk ci yemoo. Nee na xam-xam yépp yemuñu, borom xam-xam yépp itam yemuñu. Ndax fa fil ulumi am na ci xam-xam yi maa boo xam ne yu xas yi day wowal alqalba xol, wa yujibu day waral alkibra ak rëy, wa yun si day fàttaloo borom ar rabba buur ba. Nee na am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne wowal xolu doomu aadama lay def, di ko yóbbi ak rëy, di ko fàttaloo borom subhaanahu wa taala. Kon xam-xam bu mel noonu moom amul njariñ. Wa hakada ndaka noonu fil ulama yi ci borom xam-xam yi itam am na ci xawmun aw nit. Fil ulama yi am na ci borom xam-xam yi xawmun nit ñoo xam ne jazaauhum seen pay gadan ëllëg yowmal qiyaam, gadan alkande rek la wala mun ak yaraanga. Ñen am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne ëllëg alkande ak yaraanga rek la leen suñ borom di faye. Kon am na xam-xam yu amul njariñ, am na boroom xam-xam yu amul njariñ. Wa fi nizaami cheikhna nekk na ci wayu suñu sëriñ alxilaali kay ko jóg xilaal, radi yàlla na gërëm anhu ci moom allahu yàlla zul jalaali yàlla mi borom màgg. Mu wax ne al ilmu ma aksaba xashita al alim fa man xala minha fa jahilun mulim. Nee na al ilmu xam-xam ca dëgg-dëgg rek bi am njëriñ maa mooy bi nga xam ne ak saba fàggul na boroom xashatal alimi ragal aji xam ji muy sun boroom subhanahu wa taala. Ba tax na fa man xalaa ku wéet minha ci xam-xam bu mel noonu kon fa jaahilun aji réer la, mooy xamul, te it mu liimun ku ñu yedd la. Nee na xam-xam dëgg-dëgg bi am njëriñ mooy bi def ci boroom ak ragal yàlla, xam-xam bi la tax ragal sa boroom. Nee na xam-xam bu ënt ak ragal yàlla rek dañ koo tudde xam-xam, waaye xam-xam la, maanaam doo am njariñ. Te it ku ñu yedd la itam. Sëñ bi dellu si wax ne qultu wax naa man sëriñ bi ne fa laysa yanfahul abda ulum yarumuha te xubbi madxin la yarim. Wax na dëgg. Nee na qultu wax naa ne fa laysa yanfahu du jëriñ mukk al abda jaam bi ulumun ay xam-xam, yarumuha yooyu da leen a sàkku li xubbi madaxin ngir bëgg aw tagg woo xam ne laa yarimu dog. Sëriñ bi nee na xam-xam bi nga xam ne borom daf ko wut rek ngir ñu di ko tagg, nee na xam-xam boobu amul njariñ. Ba tey wala lësi du bi nga xam ne mooy xam-xam bi am njariñ bokkut ak bi nga xam ne yutlabu nit ki daf koo sàkku rek li tasaabuqi ngir rawante, di rawanteeku maasam nga xam ne yàlla taxut, awil munafasati wala di ci jonganteeka puukarantewu kal munaafiqi niki ak naafiq. Nee na xam-xam bi nga xam ne rawanteeg sa maas rek la ko tax di sàkku wala jongante bañ kenn tiim la ci xam-xam, nee na loolu daa soriwul jëfi naafiq, te xam-xam bu am bu mel noonu nee na amul njariñ. Ba tey wala lësiidu bi nga xam ne mooy xam-xam bi am njariñ du bi nga xam ne yutlabu dañ koy sàkku lit tabaaduri ngir gaawantu ilal fataawi jëm ci ubbee. Nee na xam-xam bi am njariñ du bi nga xam ne nit ki daf koy sàkku rek ngir naa gaaw jàng am xam-xam, su ko defee bokk ci ñi nga xam ne dañuy def fatwa di ubbee doon boroom xam-xam boo xam ne bu mag lay doon, bu ko defee nit ñi umpale di ma laaj ma di leen wax, nga xam ne looloo ko ci neex. Sëriñ bi nee na xam-xam bu mel noonu amul njariñ. Wal qaadi wala kiy jàng ngir bëgg a nekk qaadi boo xam ne sax day romb mufti, day xam li mufti xam ba noppi ñu boole ca def ko muy qaadi, lu mu àtte ñu wéyal ko te duñ ko sañ a bañ.
Lim ko naatale rek jar na di ko moytu, mooy ab daairi bay aji lor, ndax àtte moom danger la. Ba tey wala lësidu bi nga xam ne yutlabu dañ koy sàkku, yatlubuhu da koy sàkku al insaanu nit ki, li ajli ay yabuduhu ngir mu jaamu ko rek al aqraanu maas gi. Sëñ bi nee na ba tey xam-xam bi am njariñ du bi nga xam ne nit ki da koo sàkku ngir ak maasam topp ko rek, mel ne ku koy jaamu, amul njariñ. Xam-xam yi yëpp rek dafa am ñoo xam ne buñ ne bërit lañ yitte woo xam rek mooy luñ noté seen ak maas, bañ topp leen te duñ ko sañ a bañ. Ba tey wala lësi bi am njariñ du bi nga xam ne yuf naa day jeexal bi ci moom azzamaanu jamonoom billahwi ci po wala bi ak po yaa ixwaanu yéen mbokk yi. Wax na dëgg. Nee na ba tey am na xam-xam yoo xam ne amuñ njariñ, xam-xam la boo xam ne sa dund gépp mën nga ko cay jeexal te po rek la. Boo xoolee xam nga xeeti sport yu bare bare ay fànni xam-xam, ay fànni sport la yoo xam ne dafay laaj léegi xam-xam lañ koy jàng. Football bii nga gis nii rek fi ne dañ ko ubbil école léegi di ko jàngale, ak xeeti sport yu bari rek nga xam ne loo mën a jeexal sa carrière bépp la te amul benn njariñ. Ci làmb ji ngay gis yépp rek am na ñoo xam ne bañ nekkee waxambaane ca lañ nekk ban nañ màggate, kenn xamut lu mu doon. Nee na yoo xam ne am po rek la nga mën caa jeexal sa jamono jëpp, neen loolu amul njariñ. Ba tey wala lësi xam-xam bi am njariñ du bi nga xam ne yem law day feesal xalban ab xol xasadan ci kañaan, xasada ci kañaan. Ilmu boo xam ne day feesal sa xol dell ci kañaan, aw xeq na wala ak soxor, aw kibran wala ak rëy, wa yaxrumu tey xañe alhuda njub ga. Nee na boobu xam-xam moom amul njariñ. Ndax ñaan baaxut, mooy li yàlla def neexuma, yàlla jóge ci kàttanam ak mbaaxam ba defal ab jaam li ko soob, loola ñàkk laa neex. Weddi yàlla weesuwul lool, ndax mooy lii suñ borom def ci boppam moom moo ma neexut, te yàlla lu mu def kum neexul nga sonn, ndax doo ci mën dara. Xeq daw nag mooy danga koy soxare li muy wut, am na lu muy wut bëgg caa jot, nga di ko ko soxare ngir mu bañ caa jot. Loolu tam daanaka kiñaan a ngi ci biiram, amul njariñ. Kibran nag mooy ak rëy, mooy rëy rëylu rek. Koo gis rek jàpp ne yaa ko tiim. Nee na xam-xam boo xam ne lii rek lay def ci nit ki nag di ko xañ ak njub, nee na moom amul njariñ. Ba tey wala lësi xam-xam bi am njariñ du bi nga xam ne yuf di day eggale nit ki ila tabaaxu di jëmee ko ci bañante, awit tanaazu'i wala mu koy yóbbu ci xëccoo, awit tanaaxudi wala mu koy yóbbu ci weddante muy firinte. Xam-xam bi lay yóbbu ci bañanteeg sa moroomam jullit, wala ngay xëccoonteeg moom, wala ngay firinteeg moom, kenn ko di contre moroomam. Nee na ba tey xam-xam yooyu amul njariñ. Xeeti politique yi ngay gis ak yépp foofu la jëm, amul benn njariñ. Bañ sa moroom koo war te bañ ak xëccoog moom ci lu ko jur rek la lay yóbbee. Ba tey wala lës yi du xam-xam bi nga xam ne yuf di mooy xam-xam bi am njariñ, duunul bi nga xam ne yuf di day eggale nit ki ila taadumi jëme ko ci màgg-màggalu, wala takabburi ak jëme ko ci rëy rëylu, wala taxaasumi ak jëme ko ci xuloo di ŋaayoo fu mu toll. Nee na xam-xam bu mel noonu ba tey amul njariñ. Wala lësi bi am njariñ du bi nga xam ne it yuf di day eggale nit ki ilal jidaali jëme ko ci biijoo, wal xaysi ak mer, wal maqti ak sàññe mooy waxante kàddu yu ñaaw, awil qitaali wala sax xeex. Nee na xam-xam bu yóbbi nit lu mel nii rek amul njariñ. Ba tey wala lësi du bi nga xam ne mooy xam-xam bi baax doonul bi nga xam ne yu jaxalu dañ koy def faxan muy ak fiir lil xotaami ngir poncitum àdduna. Xam-xam boo xam ne baas boo lal rek la ngir fiir wuti ci alali àdduna, di ci rëbb alali àdduna, nee na amul njariñ. Moo tax ma ne bil jamaa ci dajale alal, wal man'i ak tere ko nga xam ne doo ko jox kenn, wa iksaaril kalaam ak bari wax. Nee na xam-xam boo xam ne lu yóbbu ci lu dul dajalem alal te doo ko jox kenn, ku dikk nag mën nga koo tuur wax ju dul jeex, nee loolu amul njariñ. Kon lu am njariñ, ban xam-xam moo am njariñ, moom lañu sëñ bi bëgg a wax, ñu déglu ko. Bal naafixul ilmi allazi qad alama fatan uyuba nafsihi wa alima wa jarrahu lissabri wa saxaayi wal xilmi wal ixlaasi wal xayaayi wa siddiqi wal xalwati wa tafakkuri bil qalbi wal nadri wa tadabburi. Wax na dëgg. Nee na bal li fi nekk mooy li am dëgg-dëgg mooy xam-xam bi am njariñ dëgg mooy bii may bëgg a wax. Naafixul ilmi aji jariñ ci xam-xam dëgg-dëgg, allasi mooy bi nga xam ne qad allama xamal na Fatan ascam uyuba nafsihi, sikki bakkanam, wa alimatem xam ko. Nee na xam-xam bi baax dëgg-dëgg mooy bi la xamal sa ayibi bopp, wan la ko nga xam ko ba nga mën a taxaw ci tàqalikoo ak moom. Wa jarrahu, te mooy xam-xam bi nga xam ne daf koy ñoddi li sabri, jëme ko ci muñ. Lu mu jànkonteel ci jafe-jafe yi àddina, mu jëfandikoo ngànnaayal muñ, xam ne inna Allaha maa sabirin. Wa xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne daf koy yóbbu ci assaxaaw, muy tabe, loo am nangu ko bokk ak doomu aadama yi. Wal xilmi, ak lewet, nooy bañ a naqari deret. Wal ixlaasi, ak sellal, looy def Yàlla tax, sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa moroom. Wal xayaa, ak kersa. Nee na xam-xam bi am njëriñ moo xam mooy bi nga xam ne yu mel nii lay def ci nit ki. Wa siddiqi, ak dëggal ci lépp lu maa doon. Wal xalwati, ak ngay nangu di wéet te jaamu Yàlla tax. Wat tafakuri, ak di xalaat, bil qalbi, ci sa xol. Wan nadri, ak settantal. Wa tadabburin, ak settantal. Nadr settantaluk bët la, mooy li ngay xool ci sa bët ayaanan di ci settantal. Tadabbur nag settantalu xel la, mooy li ngay fikru di ci xalaat, danga ciy tadabbur te amul ci itam, te amul moo koy ñoddi. Moo tax mu ne xam-xam bi nga xam ne daf lay yóbbu ci lu mel nii moom moo baax. Wala taxalluqi, ak di ko tax a jikkowoo, bi xulqin hasanin, ci jikko ju rafet. Xam-xam bi lay tax a jikkowoo jikko ju rafet, nee na ci baax la bokk. Fi sirri, ci lu nëbbu, wal jahri, ak ci lu feeñ, bi xayri ilxanin, ci lul ak mbañeel. Ba tey xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne wa jarruhu, daf koy ñoddilil xaw fi, jëme ko ci xawf, muy ragal mbugalum Yàlla, di ko moytandiku. Wa tawakkul, di ko yóbbu ci tawakkul, muy jël léppam aj ko ci suñu borom, lépp lu muy bëgg te di ko ñodd rek sukkandikoo ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Wa zuhdi, mooy xam-xam bi ko yóbbu ci zuhdu, mu xam ne àdduna amul njariñ, mu won ko ginnaaw jublu boromam. War rajaawati, di ko yóbbu ci yaakaar Yàlla. Wa tabatuli, ak di beddiku, di wéet ngir xalaat suñu borom ak jaamu ko. Ba tey xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne wa axraja, day génne alxirsa, xir, day génne ci nit ki xir ci àddina, ma altifaati, ànd ak geestu lu dul Yàlla. Moo tax mu ne geestu ilal waraa, jëm ci mbindeef yi. Xam-xam bi lay tàqale xir ci àddina ak geestu jëm ci jaam yi, boobu baax na, ndax da ngay jëm ci sa borom rek te loo am doy loo ko. Fi ay ma awqaati, bu mu ci waxtu yi, mooy jamono bu nekk rek. Ba tey bi am njariñ, wa axraja, mooy bi nga xam ne dafay génnee alxasada, kañaan, wa takabura, akuk réylu, wal xayyi, akuk réer, wal xeqda, akuk soxar, wa ujban, ak aaw, muy naw say jëf, xat jaraa, loolu daw na. Nee na xam-xam bi baax mooy bi lay tàqaleeg yu mel nii, génnee ci yow iñaan, lu Yàlla defal jaam rek mu neex la. Wa takabura, di génnee ci yow réylu, nga xam ne jaam nga boo xam ne tawaadoox mooy woyof la ci kanamu sa borom rek moo la war. Wal xayyi, di génnee ci yow ak réer, wal xeqd, di génnee ci yow ak soxor, di génnee ci yow tam naw say jëf mooy ujb, xad jara, loolu daw na, mooy am na rek. Ba tey xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne wa jarruhu, daf koy ñoddi, ila nasihatin, jëme ko ci laabiranteeg mbokki julli ñi, abadan, ba faw, wa silatin, akuk jokk, lil muslimina, ñeel jullit ñi, te def ko it li samad, ngir Yàlla mi ñuy jiblu ci ay aajo. Nee na xam-xam bi baax daal mooy bi lay yóbbu ci ngay laabiranteeg doomu aadama yi, di jokk jullit ñëpp, xam ne say mbokk lañ, te loo ciy def Yàlla tax. Fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajruhu ila rada. Nee na fal ilmu, xam-xam nag, in lam yufdi, ndéem eggaliwut, shaxsan, jëmm, lil huda, jëme ko ci njub, fa innahu, kon wér na ne moom xam-xam ba, yajruhu, dana ko ñoddi, ila rada, jëme ko ci alkande. Loolu yomb naa xam. Nee na xam-xam du nekk ci nit ba noppi mu neutre, mel ne ku dara nekkul ci moom. Nee na xam-xam moom bu nekkee ci yow, benn mu yóbbale ci njub, nga doon nit ku jub, wala muy def mu yóbbale nga doon ko saay-saay rek. Ak xam-xam moom daf lay gindi rek, nekk sondeel boo xam ne daf lay gindi nga niitoo ci jaar ci njub ba egg fa nga jëm, wala mu yóbbu la ci alkande rek. Waaye xam-xam moom du nekk ci nit ba noppi mu mel ne ku dara nekkul ci moom, du nekk ci nit mu neutre. Moo tax mu ne bu ko yóbbul ci njub rek, fa innahu yajruhu ila rada, dana ko yóbbu ci alkande. Qaala, mooy imaam alxazali wax na ne wa man aana man qad iktazab, Qaala wa man aana man qad iktasab ilman wa ma li xayri dunyaahu talab fa innahu shaarakahu fi ma jana. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ka baa'i sayfi li lissin kamuna. Wax na dëgg. Imaamul Xasaali nee na wa man képp koo xam ne aana dafa dimbali man koo xam ne qad iktasaba fàggu na ilman xam-xam, te kookee wa ma talaba sëkku ko li xayri dunyaahu lu dul addunaam rek, nee na fa innahu kookee shaarakahu bokkaale naag moom fii ma janaa ca la mu tooñ. Ñu ne ko lu tax? Mu nekk baa'i sayfi dafa mel ni ku jaay jaasi li lissin ñeel ab sàcc ka mun a boo xam ne nëbb na. Nee na képp koo xam ne dafa fekk kuy sàkku xam-xam mu di ko jàppale ca xam-xam boobu muy sàkku, te yow mi koy jàppale xam nga ne moom moomu sàkkuwul xam-xam bi lu dul àdduna rek, waaye Yàlla taxut, soo ko ci jàppale ne yéen a bokk tooñaa nga ca, ndax dangaa mel ne ko fekk ab sàcc nga jaay ko ngànnaay. Dafa mel ne dangaa fekk ab sàcc nga jaay ko ngànnaay. Kon kiy jàng te jàngul ngir Yàlla waroo koo jàppale, soo ko jàppale rek yéen a bokk tooñaange gi, ndax kooku jàngul ngir Yàlla du ca mën a jële ak njub. Te wax na la léegi na la xam-xam bu la joxutu njub rek jox la caay-caay, te kon bu ci jëlee caay-caay dana yàq ci kaw suuf, te kon yow ma ci doon jàppale te moom doo ci mën a set. Fal ilmu xam-xam nag laa bi kasarati riwaaya nekkul ci bari nettali, bal li fi nekk innahu wér na ne moom xam-xam nuurun leer la ma ab diraaye gu ànd ak ràññee. Wax na dëgg de, dëgg-dëgg xam-xam nekkul rek ci bari nettali, man di wax naan sëriñ bi nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na, loolu ku ne xel rek man koo def. Ku ne xel rek moom koo xam ne sa mémoire baax na, neex nga xel rek, boo jàngee da nga xam. Boo jàngee da nga xam, da nga mën naan Yàlla nee na, di dudd alquran di ko tekki naan Yàlla moo wax nangam ak nangam. Da nga mën a toog it naan yonent bi nee na, di wax ay ahadis yoo xam ne da nga koy tudd mu leer ne yonent bee ko wax. Ba tey da nga mën a toog naan sëriñ bi nee na, di wax loo xam ne naan sëriñ bee ko wax. Waaye nag taxul lool rek di xam-xam. Nee na xam-xam dëgg moom ak leer la. Bal innahu nuurun ma'a diraaya, bal ca dëgg-dëgg rek innahu wér na ne xam-xam moom nuurun leer la, ma'a diraaya te gu ànd ak ràññee xam. Xam-xam dëgg-dëgg kon leer la, waaye nekkul rek ci tiim ay téere mën naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëriñ bi nee na. Kon kay faq sit da nga jublu bi ci xam-xam boobu ngay sàkku wacc zil jalaali jëmmi borom màgg gi muy sun borom. Kon booy sàkku xam-xam na Yàlla tax. Yaa fataa yow cam si, soo ko defee day tëjit nga fekk jazaaka sag pay naiman di xéewal sabata goo xam ne sax na. Soo ko defee da nga fekk sag pay fa sun borom mu nekk xéewal gu sax goo mën a jariñoo. Wax nag ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalamin walaw afna al funun. Mu ne inna allazi wér na ne ki nga xam ne lam yaxsha ragalut rabbal alamin buurub mbindeef yi, kooku laysa bi aalimin du aji xam. Sëriñ bi nee na ki ragalul Yàlla daal amul xam-xam. Laysa bi aalimin nee na du aji xam. Ñu ne ko xanaa bu jàngul? Mu ne walaw afna ak donte jeexaloon na sax alfunoona fànne xam-xam yépp. Diggal loolu, sëriñ bi nee na donte jeexaloon na fànne xam-xam yépp te ragalul Yàlla rek amul xam-xam. Ndax loolu day dëgëral rek li mu wax léegi na la xam-xam nuurun ma diraaya la, leer la, waaye rek du neex xel mën a jàpp ay baat. Kon xam-xam ku mu nekk ci moom, xam-xam bi tax ñuy wax faaw mu def ci ragal Yàlla. Bu ko defee buntu boobu itam foofu la yem, incha allah buñ ci del siwaate danañ ko gën a leeral.